Salaamaaleykum mbokku téléspectateur RTS 2, salaamaaleykum mbokku éleveur. Toujours di am mbégte ak contenté di leen présenter seen émission Jotaayu jur gi, tous les mardis bu 15h jotee jàpp 16h. Saa su ne ñu ciy waxtaanee élevage, agriculture ak environnement. Ci loolu ñuy profité di leen déwénité, di leen baal waxate, di leen baalax, di ñaan Yàlla sunu borom may ñu ñu teewe koy fan ay ati ati at yu bari, Yàlla defal ñu ci xewal ku bari bari bu saawaan baawaan, macha Allah. Di ko ñaanal sama mbokku éleveur yëpp. Tey suñu numéro émission Jotaayu jur gi, tey dañu fas yéene waxtaanee mala bi ñuy wax tortue. Ñu koy wax monaat, waaye ci xam-xam nee nañ ma monaat mooy bi nga xam ni mooy bi tuuti, bu tuuti bi nga xamante ni bu xasee ba dem ba toll ci digg ndëndam bu maanaam boo xam ni màgg na, dañ koy woowee unk. Moom noonu lañ koy waxee ci olof. Moo tax tey ñu dalal fi ki nga xamante ni mooy Fallou Gueye, di responsable reptilarium bi nekk Hann. Moom nga xam ni lépp loo xam ni day yëngu ci mala yi nga xam ni dañuy direeku, maanaam reptile, ci loolu mooy ci loolu la xam-xamam màcc. Dañ koy bàyyi mu nuyoo téléspectateur RTS 2 yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fallou Gueye, ñu ngi lay nuyu di la dalalaat fii. Jàpp naa ni bii mooy deuxième fois nga fii ñëw, ndax dalaloon nañ la. Nga amoon fi waxtaan bu am solo bu ñu doon waxtaan ci li nga xam ni mooy serpent yi nekk fii ci Sénégal. Tey nga ñëw fii aussi ngir ñu waxtaanee mala bi ñuy wax tortue.
Maaleykum salaam Thiam, maa ngi leen di nuyu, téléspectateur u RTS 2 yëpp, di leen jot li nuyoo fa ma jógee muy Parc Hann, nuyoo le directeur Momar Sey ak le colonel Baydi Ba. Di leen jot li aussi nuyoo waa kër ga, Maam Jaara Thiam ak xale yi. Thiam, di la nuyu bu baax a baax, di rafetlu émission bi nga xamante bi yaa ngi koy def, parce que dana relier diggante nit ñi ak jur gi, ndax mënuñoo tàggaloo ko. Di kontaan ci woote bi nga nu woo fii, ñu war a waxtaane tey mala bu nekk sur la voie de disparition même. Ñu koy wooyee les tortues di bonaat ak on. Voilà.
Macha Allah, Fallou Gueye, di la jaajëfal, di kontaan sa teewaay fii, di fàttali ñu yéen seen émission Jotaay jur gi. Tey ñu fas yéene waxtaanee mala bi nga xam ni ñu ngi naan ko monat. Waaw, comme que tur boobu la ñu gën a tàmm. Xam naa da nga ma koy jéggal rek ci turu monat bi. Léegi wax nga ko, nga ne dafa nekk en voie de disparition. Daa bu njëkk da nga daan dem ci kër yi, kër gu ne da nga doon gis mu am ay monaat. Mais léegi dañu gis ni bareetul. Te léeg-léeg pêcheurs yi aussi tamit dañuy gis ni dañ koy jàpp. Tey lan nga ñu mën a wax exactement ci monaat, ni mu commencé manqué ci àddina bi?
Waaw, loolu lu doy waar la, loo xam ne nii warta mën a nekk, parce que Yàlla mala bu mu wàcce rek dañ ko war a sàmm, ndax dafa ànd ak ñun, am loo xam ni daf koy jouer ci écosystème bi. Kon nag mu nekk mala moo xam ne nii ñun ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi ak fànn gi ña fa féete ñoo ko war a sàmm, saytu ko, ji ma fexe muy yokku te bañ a wàññeeku, ndax génération yi ñëw danoo jar a xalaatal. Te am na loo xam ne nii buñ ko deful, génération yi ñëw fii ak 30 ans dégg lañ ci am, mais duñ ko mus a gis. Te loolu càgganteeg ñi ñu jiitu lay doon. Mala la moo xam ni nag Yàlla daf ko may lu bari loo xam ne nii nit ñu bari ñi ngi koy, am na ñoo xam ne dañ koy rey di ko lekk. Par exemple, bu fekkee les tortues marines bi ñuy wax maawo.
Maawo.
Kooku ci biir géej lay nekk, day rëyaayam dana dem Ay 80 centimètres, voilà.
ay nekk nii sax.
Maawo moo nekk nii, voilà. Moom day génn ci plage bi, nen fa ay nenam. Mais li ci ëpp, bu génnee, bu nenee bay delluwaat, ñu bari dañ koy jàpp foofu. Di ko rey pour lekk ko, ndax yaakaar nañ ni ndax tortue Yàlla may na ko fi mu ne nii dafa nen. Bay Voilà, bay suul nen yi.
suul nen yi.
Léegi nag diggante boobu nag, bu nen yi tojee foofu bi la ñuy delluwaat, am na ay oiseaux, picc yoo xam ne danañ ci mos. Yàlla dogal na géej, plage yi, vague yi dana ñëw jël si ko, dugal ko ci ndox mi. Kii mooy tortue marine, ci eau salée lay dund. Ci océan Atlantique. Foofu lay dund. Am na tortue terrestre, am na tortue aqua douce. Ñu koy wax bonat bi ngay wax bon, mooy yu ndaw yi, ñoom duñ musa rëy. Dafa mel ni janax ak kaña. Voilà, ñooñu noonu rek la ñuy toll, yu ndaw yi. Am na yoo xam ne nag les tortues terrestres indi nañ ko sax, waaye xam naa fii ak kii duñ mën a def accès salle bi ndax dañoo bari ay yëngu.
Waaw, moo nekk nii tortue terrestre.
Waaw, mooy les tortues terrestres. Kii nag mooy les sulcata sur le nom scientifique, ndax turu scientifique yi latin la. Ñu koy wax on, kii la ñuy wax on.
Bii defe naa moo gën a bari fii Sénégal.
Voilà, moo fi gën a bari parce que moom terrestre la, yi ci des ci biir géej gi la ñuy nekk. Waaw, mala la moo xam ne nag dañ koo aar. Même boo ko yoree sa kër sax taxul nga moom ko.
Dafa am kaaraange ku ñuy wax, ñu ñuy wax CITES, kuréel gu ñuy wax CITES te Sénégal bokk ci depuis 1982. Jàpp ko wala nga sonal ko, c'est pénal. Crime la. Ndax lépp rek ndax bañ nit ñi kii ko, ndax Yàlla daf leen a may ñoom ci wàllu accouplage, mën nañuy accoupler lu war a mat benn waxtu, ñoom rek ñoo ko am. Une heure de temps. Boo xam ne léegi nag nit ñi ci seen yaakaar, defe na ni buñ lekkee yàpp bi dañuy am loolu. Te demewul noonu. Yàpp bi soo ko xasee rey, moom bu bëy ak bu xar ñoo yem. Loolu lu ko Yàlla defal la spécial. Moo tax nit ñi di ko, buñ ko jàppee, di ko jaayee lu cher, ndax defe ni boo lekkee yàpp bi da nga am kàttan googu. Waaw, loolu ci dugg ci wàllu koppar moo tax ñu baree bari buñ ko mbaalee wala mu génn ci plage bi di nen, duutu ñu ko may mu delluwaat, te loolu du yoon. Waaw, dañ bu nenee ba pare dañ ko war a bàyyi mu delluwaat. Itam buñ demee ba nen yi toj, ñu delluwaat ci tefes gi, continuer muy dox. Su ko defee génération yi ñëw, bu ñëwee danañ fekk mu yokk waaye du wàññi ko.
Nan la ñuy mën a ràññee bi nga xam ne mooy mâle ak femelle ci monaat yi?
Voilà, monaat Yàlla daf koo def bi nga xam ni mâle la, day am gannaaw gi dafay wàcc, dafay am lu mel ni genre sutura la, ngemb lay doon bu wàcc. Femelle bi day am benn trou boo xam ni ca gannaaw ga, te gannaaw ga ni muy wàcce du demee noonu. Loolu benn la ci. Ñaareel bi, bu la Yàlla mayee sawarte ba nga yëkkati ko, da ngay gis ni këllu bu góor bi, këll bi ci biir biir bi dafay am pax. Dafay xóot. Du jub rek. Bu dee bu jigéen bi la, dafay këll bi day ñëw rek ci suuf, day ñëw rek jub, biir bi day jub. Mais bu dee bu góor bi la, biir bi day am benn pax. Pour bu ñuy accoupler, pax bu góor boobu mën a dëpp ci këllu gannaaw bu jigéen ba. Voilà, noonu nga koy xàmmee. Bu fekkee nag koo xam ni yàgg na ci tortue yi moom, bu doxee rek, bu la wanee gannaaw rek, da ngay gis ni ngemb lu bu góor bi dafa wàcc. Voilà.
Bii dafa mel ni ay naissance la nii.
Voilà, gis nga ci ay naissance la. Adduna bi nag, lenn lu ne, luy dox lu ne, am na yeneen yi ay njanaaw yoo xam ne danañ ci am wàll. Ba diggante bi ñuy jógee ci tefes gi di dem ca ndox ma, des fois ay aigle ñëw di ci këf, parce que seen këll bi bu ñuy doog a juddu dafay nooy.
Day nooy, d'accord.
Voilà, dafay nooy. Sulkaata bi nga xam ne moom lañ am fii nag mooy bi nga wane woon sànq noonu. Kooku dafay gas. Dafay gas ak tànku gannaawam yi bu waree nen. Gaskat la. Kooku rôle am ci écosystème bi mën na ni mooy tabaxal yeneen mala yi. Parce que toujours moom activité mooy di gas. Bu gasee ay trou bàyyi ko fa dem. Léegi nag am na mala yoo xam ne mënuñoo gas. Buñ bëggee làqatu wala sedd sonal leen wala ngelaw sonal leen wala muy taw, paxi tortue yooyu moom la ñuy utiliser.
Fa la ñuy ñëw dugg.
Fa la ñuy ñëw dugg. Suturlu fa, ba ci serpent yi sax. Mala yu bari yoo xam ne mënuñoo gas, tortue yi ñoo leen di gasal. Kooku mooy les tortues terrestres. Ñoom nag bu ñu demee ba toll ci war a nen, seen tànku gannaaw la ñuy gase. Bu ñu accouplé ak bu góor bi aussi, Yàlla may na ko producteur bi kiy produire stogam bu sperme bi. Li nga xam day jógee ci bu góor bi dem ci bu jigéen bi. Bu jigéen bi mën na koo garder 4 ba 5 ans.
4 ba 5 ans.
4 ans ba 5 ans, saa yu bëggee am nen dana nen te du soxlawaat góor.
Du soxlawaat muy Waaw, da koy am fu mu koy
Stockage lay def. Da koy am fu mu koy stocké. Saa yu ko jubloo rek wala mu sentir ko rek, mun na nen te soxlawaatut bu góor. Buy nen nag.
Dañuy gis en général nen yi, mala yu bari bu ñu bëggee nen dañuy dem nen, suñu xëyee ëllëg ñëwaat nen, mais dañu gis ni monaat moom demeewul noonu. Moom day ñëw nen li mu bëgg a nenandoo yëpp dem.
Effectivement, waaw, moom day nen, day gas ba mu am 40 centimètres. Mu làmb ko digg tànk bi. Moo tax dañuy conseiller ni ay mala kenn waru ko yor fu am carreau, parce que tànk bi dafa am lu nooy. Bu dugalee benn nen, daf koy làmb ak ndëggu tànku gannaaw bi ba daj ko ba mu nooy, mu tuur ndox, humidité bi da koy soxla. Bu tuuree ndox, toog tuuti nenaat. Jour boobu dafay rangoñ yi da ngay gis muy génn. Jour boobu ci lay nen lépp, daal di koy suul, maasale ko. Dana fay ñëw nag di fa retourner, di fa teg dënn bi, parce que kontam la. Voilà, léegi bu ñu demee 2 mois et demi nag, foofu lay éclore, nen yi génn. Moom da leen di dimbali wàqe ñu génn. Bu ñu génnee nag, ñoom il n'est adulte, maanaam bu ñu génnee du ñu nàmp. Moo tax wolof danaan tortue bi xool na doom ji mu regg, waaye xoolu ko. Day judduwaale ak mat. Bu juddoo day commencer mën a for ci yu sew sewaan yi. Aussi tortue ak jaan ak crocodile, buñ juddoo rek mën nañoo toog lu war a mat une semaine yoo xam duñ lekk te du leen wàññi dara.
Du leen wàññi dara.
Waaw, du leen wàññi dara. Léegi nag foofu lay commencer di fortaatu, di ay grains, ay affaires, parce que ils sont des herbivores. Ñoom ñooy yi nga xam ne ñax la ñuy lekk, fruits et légumes.
D'accord, ñoom seen alimentation nu muy demee?
Voilà, seen alimentation ñoom toujours dañuy lekk. Dañuy lekk ndekki, añ, reer, chaque jour buñ gisee lu lekk dañuy lekk. Seulement ñoom dañuy teel a yeewu, di teel a tëdd.
Tortue 5 heures du matin commencé nay activité am, day dox di dox wala muy creuser. Loolu mooy activité am, di baagante, dem di ñëw, di for lu mu lekk. Ba 17 heures, bu 17 heures jotee rek, ñoom dem nañ ci benn coin, ñu dugal fa seen yaram yépp, parce que seen yaram dafa protégé wu. Këll boobu ngay gis, dara mënalu ko dara. Amul benn mala bu ko mënal dara. Buñ ci dugalee yaram bu nooy bi ci biir, tëj ko, tëj kanamu, tëj tànk yi, dugal bopp bi, dara mënatu leen dara. Léegi 17 heures ci la ñuy tëdd ba subaati. Loolu mooy seen activité ci jour bi. Mala la boo xam ni nag mun na dund 120 ans.
120 ans.
120 ans. Parce que ndànk-ndànk lay dox, dana teel a yeewu, di teel a tëdd, du lekk yàpp. Yi nga xam ne nii ay herbivore lan. Am na ci yoo xam ni ay carnivore lan.
Ah, dafa am ay monaat yoo xam ni herbivore lañ ak yoo xam ni carnivore lañ.
Am na yoo xam ni yàpp jën la ñuy lekk ak yàpp. Moo tax ñu bari danañ ci def erreur. Ñu bari ñu ngi yor bonaat seen kër di ko jox carotte, fekk ñu ngi koy lor. Moo tax maa ngi Carnivore la.
Fekk carnivore la.
Maa ngi conseillé képp koo xam ne yor nga mala. Normalement mala boo gis rek, système de vie am mën nañ cee bind page. Waaw, climat bi mu soxla, environnement bi mu soxla, ndax soo jëlee tortue nga teg ko ci ay carreaux, yaa ngi koy lor. Parce que mënut a dund ci ay carreaux. Benn, dana sedd. Ñaareel ba, bu ñuy dox dafa war a rebondir. Dafa war am jardin boo xam ne day am suuf. Ñu di ci dox. Ñetteel ba, bari na ñu ciy indil ay tortue fële ca parkaan ni sama tortue bi nanguwut a lekk, mais boo ko xoolee bu ñëwee da ngay xam ni kii ay carotte lañ ko doon jox, ay supame, te moom boo fekk ay jën la war a lekk. Mooy bonaat yi ngay wax, mooy yu ndaw yi. Yi nga xam ne duñ àgg ci un mukk, duñ mës a rëy bay toll ci un.
Yooyu ñooy carnivore.
Ñoo ñooy carnivore yi. Boo leen gisee, seen bopp bi dafa aigu, dafa pointé. Bi nga xam ne mooy herbivore, bopp bi dafay gis mu njool ci këll bi nga koy xamee, bopp bi njool, am épaisseur ba pare. Boo ko jubalee bopp bi rek mu daal di day ragal. Day dugal rek képp ñaari tànk yi. Bu dee carnivore bi nag mun na sax matt. Waaw, bi lekk yàpp mun na matt. Waaw, kooku mooy borom bopp yu pointu yi ba pare plat. Kooku mooy bonaat. Les sulcates nag yi ñuy wax les tortues terrestres, mooy yi ñuy wax un, ñooñu ñax rek lañ war a lekk. Xamuñu yàpp. Ndox aussi naan rek lañ ciy def, duñ ci sangu, dañoo gaaw a xëj. Bu dee les maawa nag, li ñuy wax les tortues marines, ñoom ñooy ne ci géej gi, ñooñu yàpp la ñuy lekk.
Ñu ne ci géej bi.
Ne yàpp la ñuy lekk, nekk ci géej gi ba pare nag di ci jouer rôle bu am importance. Xam nga wax naa la ni la les tortues sulcata, ñoom ñooy les constructeurs des autres animaux, ñoo leen di gasali kër.
Gasal, waaw, kàmb.
Waaw, ay kàmb. Ak itam am na insectes yu bari ñoo koy lekk. Bu fekkee ne les tortues marines comme bi nga wane léegi muy maawo, kooku noonu bu nekkee ci géej gi, géej gi dafa am koom-koom. Ñoom dañuy dem ba ca fond géej gi fi nga xam ni fa la corail ba nekk. Corail takkaay la, corail takkaay la bu am solo, bijou la. Bijou bu xonq la boo xam ne nii tey boo demee Sardaigne en Italie, am na benn île bu ñuy wax Sardaigne. Boo fa demee nga dem ci dëkk bu ñuy wax Alghero, corail boobu mooy seen point fort ci àdduna bi. Ñëpp fay dem di ko wute ji. Parce que am na ñoo xam ni takkaay bi ay or rek lañ ci xam, mais am na ñoo xam ni bu ñu dépassé or yi ay per lañ xam. Dafa am benn garab bu ñuy wax corail bu nekk ci biir géej gi, mu cher lool, am njariñ trop sax, am valeur. Léegi nag ay algues dañ ciy sax, di ko muur ba mu verte. Algues yooyu, tortue marine yi mooy les nettoyeurs. Ñoom ñooy dem di ko lekk na algues yooyu mooy seen dund. Corail bi mën a jëlaat couleur am rouge ba nga xam ni ki plongé dugg ci biir géej gi ay nangami mètre ci biir géej gi. Bu demee ci bande corail boobu day fekk mu rouge comme ni couleur bi mu waroon a am. Voilà, ak yeneen ñooy les nettoyeurs, les mao bu du toon ñoom a tey jën yi nga xam ni dañuy dee ci biir géej gi ak yeneen vers yi nga xam dañuy nekk ci biir géej gi, buñ fuuse, bu nëbee demee ba nëb, mun na indil nit ñi ay épidémie. Kon ñoom ñooy dem di lekk loolu pour suñ kaaraange ñun. Voilà, mooy mala yu nga xam ne nii fii nag ci Sénégal vraiment ñu ngi leen di aar bu baax a baax, parce que des fois ñu woonu intervention, ma ànd ak Eaux et Forêts, am na bu ndox xam ni dem nan benn maawo boo xam ni ñu ngi ko jàppee caaro yi lañ ñu woo, ñu dem muy maawo, mu woo directeur des eaux et forêts. Temps yooyu maa ngi koy nuyu, Ibrahima Ndiaye moo fi newoon, ñoo ànd ba Corniche la Madalena, ñu jox nu bateau bu gaal bu ndaw, ñu dem ba île de Serpent, libéré ko mu dem. Ñu enregistré lépp, bind ko. Voilà, de telle sorte que kaaraange googu ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla. Waaw, kooku mooy torture, les tortues.
Mais mooy fii mooy li ma la doon expliquer par rapport ak bu ñuy nen, moom dafa mel ni day nenandoo benn yoon.
Waaw, lépp day nenandoo, mais nen suy nen, dana dugal benn nen, Gis nga, def tuuti suuf, làmb ko. Gis nga ni mu koy làmbe noonu.
Waaw.
Làmb ko, digg tànk bi dafa nooy, moo tax conseillé wuñ kenn ngay yar tortue fu am karo.
Waaw, moom mun na nen ñaata nen?
Bon, bu njëkk nenam daana dem ba 70, mais léegi naissance yëpp a wàññi ko. Léegi maximum 36, 30 nen.
Ah bon?
Maximum, waaw. Minimum mën na dem ba 15, 20.
Mais après 2 mois et demi rek nen yi
2 mois et demi nen yi éclore. Ñoom tam ñu góorgóorlu creuser. Creuser sab, yaay ji dimbali leen ñu génn. Buñ génnee nag, commencé nag man di lekk seen lekk ndànk-ndànk. Gis nga, day làmb, laal tuuti suuf, nen bu ne mu doxale fa diggante ak suuf, lépp technique la koy defee. Bopp baa nga ca kaw. Léegi diggante bu ne mu laal fa, sotti fa suuf, tuur fa ndox.
Mais en général damay gis ni nen yi dañuy soxla chaleur pour mën a éclore, mais ñoom dañuy ñëw ba ci tefes bi rek nen suul ko, te terewul ndox bi dina ñëw ba agsi foofu.
Waaw.
Ndax yooyu mënu ci indi jafe-jafe?
Waaw, parce que ndox mi dina fay ñëw, mais nen boo gis danay soxla chaleur, soxla humidité. Ñaar yëpp lay soxla. Même couveuse yi sax dañ naan la 30, 31 wala 29, après 90 d'humidité da koy soxla. Mais ndox moom bu koy fi mu nen ci plage bi, ndox mi dana ñëw wis ko tuuti, loolu daf cee baax. Ndax mooy dundal nen bi. Waaye nag après naaj bi day ñëw di ko tàngal. Te biir suuf si dafay tàng aussi. Loolu mooy.
Dama mus a gis seen alimentation, yow moom jour yoo xam ni da ngay joxe salade, loolu ban njëriñ la ci am?
Voilà, am waaw, loolu dafa am solo trop ci ñoom. Man damay def 6 jours yi ma jox leen paille d'arachide, mu ñuy wax ngooñ. Septième jour bi nag ma jox leen salade, mooy tax du ñu seere. Voilà, te loolu yaa ngi koy, parce que mala moom li ñuy wax rek, mala jox ko xaritam, mais bu ko jox sa xarit. Boo gisee ni mala yi tey demuñu, defuñu caca 2 jours, 3 defuñu caca, nga daw gaaw wuti salade nga jox leen. Waaw, loolu mooy wane ni seen digestion am na commencé am ay difficultés. Nga wuti salade jox leen, ñu xool même caca bi ni muy demee sax, da nga koy xool ni mu demee, dafa wow, dafa tooy, yooyu yëpp da nga ciy lancer sa bët. Parce que dafa am mbir moo xam ne su fekkee ni Yàlla daf la ko daf la teg ci seen kanam, te yow yaa leen fa tëyee, loo ci def lu mu tuut tuut, jaamu Yàlla bu rëy la. Mais loo leen xaw a defal loo xam ne lu leen di jural coono aussi, ay sanctions yu rëy la.
Mais daf mel dañuy lekk ay tomates ak yooyu ah.
Voilà, lépp, tout ce qui est lépp luy fruit wala légume dañ koy lekk. Loolu tam wërta bari.
Ay ba ci fraise.
Voilà, ay fraise yooyu yëpp dañ koy lekk. Lépp luy fruit wala légume. Moo tax nag foofu mën nañ fee jàngate ni yi nga xam ni dañuy lekk yàpp, ñoom ñoo gën a néew ay fan yi nga xam ne nii dañuy lekk ñax.
Herbivores yi ñooy gën a gudd fan carnivores yi.
Ñoo gën a gudd fan carnivores yi.
Parce que lekk bële.
Voilà, lekk bële ne bon, liy lekk yàpp moom ñoo gën a gàtt fan. Monade yi aussi am na ñu bari dañ koy yóbbu di yar parce que ils sont menacés, parce que tortues yi dañ leen a menacé. Am na ñoo xam ni asthme bi dañ naan bu nekkee ci
Bëggoon naa ci ñëw aussi tamit. Ndax yow en tant que scientifique.
Voilà, ñu ngi koy wax, mais loolu moom scientifiquement vraiment c'est pas reconnu. Waaw, que ni daf lay absorber sa asthme, kenn du ko weddi nag. Mais ñun gisuñu ko ci benn téere buñ ko bind. Waaw, duñ ko weddi. Même dafa bari ay coow yoo xam ni ñi ngi ko ciy wax, boo lekkee yàpp bi da ngay am ngóora boo defee lii, te loolu lépp nekkul. Nekkul, yàpp bi su xasee dee moo yàpp xar ñoo yem. Kon torture yi mën nañ leen a bàyyi ñu dund seen dund. Te bàyyi yooyu quoi. Voilà, ma ngoog, loolu daal la ñuy wax.
Macha Allah, di fàttali ñi ci émission Jotaay Jur gi, tey ñu daal fi ki nga xam ni mooy Fallou Gueye, di responsable reptilarium. Vraiment di gis ngay def liggéey bu am solo ci mala yi, rawatina mooy reptiles yi ñi nga xam ni mooy mala yi nga xam ni dañuy raam di direeku. Tey aussi tamit bëggoon nañu expliquer tey ñi nga xam ni ñi ngi seetaan émission bi tey, bëgg am ay tortue, bëgg leen yar, ñoom naka la ñu war a def exactement?
Voilà, waaw, loolu aussi am na solo. Su fekkee ni par exemple yor nga tortue, ñëw nga ni dama bëgg a yor tortue, léegi kooku ils sont protégés. Boo ñëwee, am na service boo xam ne ñoom ñoo yor loolu. Foo koy dugal? Fi nga koy dugal la njëkk a saytu.
Dañuy xool fi mu war a nekk.
Fi mu war a nekk.
Bien-être
parce que waaw, doo defar sa appartement, mënut a dund ci appartement. Du wàllam. Da nga ko war a wutal jardin boo xam ni du disparaître. Buy dox fi muy dox di am rebondissement, mu am ay ñax yu muy lekk.
En général am nañu ne ci appartement am ci ay seau ak yooyu.
Non, kooku xam nga kooku du yoon, loolu du yoon, parce que en général bonaat yi aussi dañuy soxla di recherche ji ay vers de terre. Dañuy gas bonaat boo gis dafa am ñetti we. Bonaat yi ndaw yooyu ngay wax noonu, Dañuy am ñetti we pour creuser. Bon, bu dee yii dana am cinq ay ci ay we. Mais ñoom pour tànku kanam yi ñooy am ay we yoo xam Ñoom moom la ñuy gase pour mën a dem di rechercher les vers terrestres.
Bii mooy ban?
Voilà, kii ay xeetu tortue la yoo xam ne nii Sénégal actuellement amagun ko. Voilà, amagun ko. Australie wala Amérique du Sud, y a les Florida. Les Florida, am na Trionyx. Am na les tortues boîtiers. Trionyx moom déjà Sénégal gi moom commencé na jeex. Ay benn nga doon gis ci man ak village des tortues benn quelque, mais commencé na disparaître. Tortue la boo xam ne nii dafa mool, moom këllam dafa mool, mais nag am na système de camouflage. Bu gisee benn mala boo xam ne nii kii daf koy ñëw pour wut si ko, pour lekk si ko, dafay dugal yaram bi yëpp à boîtier. Moom la ñuy wax tortue à boîtier. Day dugal yaram bi yëpp, mu tëj ko. Prédateur bi ko doon recherché day mel ni xeer moo fa nekk, mu romb ko dem yoonam. Kooku noonu coup bi su ko génnee war na def ay 20 centimètres baat bi. Dana guddee 20 centimètres.
Boobu bosam mooy gën a gudd.
Voilà, mooy gën a gudd. Voilà, mais tortue yu bari maintenant ils sont sur la voie de disparition. Loolu nag c'est un grand malheur.
Lan mooy solution bi pour gën leen mën a
Sensibilisation, parce que comme liggéey bi ni liggéey nii ci am, ñoo ngi lay féliciter vraiment ci mala yi. Dafa ak même au reptilarium dafa lënk ñaari kuréel, ñetti kuréel. Rëkk na kuréelu élevage, kuréel gi yor élevage. Bu dee ci wàllu serpent yi aussi, kuréel gi yor agriculture ak environnement. Ñëpp dañ ci am cër. Ñu taxawaat bu baax a baax a baax, parce que mbir la moo xam ne nii su dañoo am lu rôle bu ñuy jouer lu baree baree bare ci dundu doomu aadama. Voilà, léegi fii nag moom li ñu xool mooy këyit bi rek, këyit bi, këyit bi, këyit bi, këyit bi, muy xaalis bi. Mais am nañ ay valeurs yoo xam ne nii war nañ cee gën a delluwaat, téye ko bu baax a baax. Ndax yeneen génération yi ñëw fekk ko fi. Te dana nu jural njariñ lu baree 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 bare. Waaw, ci dundu doomu aadama.
Solution bi daal mooy ñu gën a sensibiliser.
Sensibiliser nit ñi, ñu gën a yeewu, gën a mën a aar mala yi ak def nii ngay def nii nga xam ni dañuy xam ni mala yi mën nañoo nekk ak nit ñi te benn danger du am. Waaw.
Macha Allah donc.
Voilà.
Fallou Gueye di kontaan saa su ne.
Te ñu gën a yaatal nag, par exemple tey su fekkoon ni sama sañ-sañ la tey, les reptiles sont un peu abandonnés. Parce que tortues yi ngay wax ni ak crocodiles yi, ils sont des reptiles. Ci reptiles yi la bokk. Ñu c'est des rampants yoo xam ni ils peuvent utiliser la marche. Moom la ñuy wax bu ñu la laajee crocodile tey it, l'enseignement ak éducation toujours reptiles yi dañ leen ci war a gën a dugal. Parce que fi ay école dañuy ñëw di visiter si. Mais enseignants yi ci boobu sax dañuy jaaxle, ñoom xamuñu woon loolu. Te dañ ko war a xam. War nañu xam reptiles yi, xam seen mode de vie, xam li nu ñuy nekkee ak ñoom. Loolu yëpp dañ ko war a xam. Tout récemment rek am na benn enseignant moom woon ni ma crocodile ndax ci reptiles yi la bokk, c'est un rampant. Voilà, di ma ko laaj, xam nga ko ci la koy laaj. Voilà, du ko xam nga kii. Bon, bi ñu ci waxtaanee, ma ni ko c'est un rampant boo xam ni il peut utiliser la marche en galopant. Mun na utiliser marche ba pare di galoper boole ci. Mais ci rampant yi la bokk. Kon ñoo ñëwee ñoom ñëpp ci rampant yi lan bokk. Ñu daal gën a def sensibilisation bu baax a baax a baax. Pour nit ñi, pour mala yi ak nit ñi gën a am ay relation bu baax.
Yaa ngi wax ci crocodile yi, maa ngi gis aussi tamit foofu am nga fa ay croco. Mun nañu xam fii Sénégal ban genre lañ fi am fii exact?
Voilà, fii nii ci Sénégal ñoo ngi am le crocodile du Nil dans l'Afrique de l'Ouest. Caïman, Amérique du Sud nga koy gis. Alligator eau salée.
Eau salée.
Ñetti races yooyu ñoom ñoo am ci crocodile. Fii nag on a le plus gros, le plus puissant, mooy le crocodile du Nil. Muy jouer un grand rôle sur l'écosystème. Parce que mala la moo xam ne nii bu dutoon moom la tey fleuve yi ñuy nappe yépp, jën ya fa ne di pourri, ñoom mën nañ koo nettoyer, que ça le fait que du bien. Parce que jën yi day am yoo xam ne dañuy dee di tëmb. Jësig Yàlla may na ko estomac boo xam ne mën na ramasser loolu lépp di ko wan te du ko defal benn lor. Kon bu dutoon ñoom fleuve yi, jën yu nëb yooyu dañ cay dana dem ba dem ba nit ñi da leen di indil ay épidémie. Donc war nañ fexe di leen élever, di leen élever ñuy gën a bari. Buñ demee ba bari, ñu fekk ministère bi nga xam ne ñoo yor kuréel googu, ñu ànd ñëpp ak télévision, ñu libéré leen ñu gën a bari. Loolu mooy liggéey. Ñu xam ni jësig yi tey, par exemple man j'étais parti à cinq crocodiles, maintenant am naa 38 têtes. Te sama kii mooy ëllëg ñu jël yu ndaw yooyu yëpp, bu ñu amee yu ndaw, ñu ànd ak les eaux et forêts, ànd ak le ministère, dem Ànd ak télévision yi, ñu dem ñu wane ni lii kat liggéey nañ ko pour suñu ndaw yi ëllëg. Si 30 ans ou 40 ans ñu mën fee fekk dara. Mais bu fekkee ni tey jësig yi renforcer wuñ leen, kooku du doon liggéey boo xam ne nii liggéey bu jëm kanam lay doon, liggéey bu dellu gannaaw lay doon.
Dafa mel ni Sénégal ñun bari nañu ay croco de.
Bon, Sénégal, pour nga gis fi croco, il faut nga dem dans les parcs. Waaw, wala nga dem fleuve, le fleuve yi, te très rarement. Donc ça veut dire que ni ça commence à disparaître. Parc yi boo buñ leen yaree nag, ñëpp def comme ni ñuy def reptilarium bi ni muy def, buñ ko dee def ba pare di yóbbu leen ñuy évoluer, dana yokku. Mais buñ ko deful, day gën di wàññiku, day gën a wàññiku, te loolu du musiba la. Musiba la parce que benn, ils ont les surveillants des fleuves. Bu du toon ñooma tey nappkat yi dañuy xaabaabal, dañuy xaabaabal. Mais buñ xamee ni fii jësi ga ngi fi, ëllëg ñu napp fee benn yoon, ñu ni sa waay moytul fii. Loolu benn la ci. Kon ay gardien lañ ci côté boobu. De l'autre côté, ay nettoyeur lañ, parce que ñoom les poissons pourris bu nekkee ci la ndox mi, yàq ndox mi. Kon bu ndox mi yàqoo, jën wu fa nekkati, ñun buñ ko lekkee doo tooke la ñuy indil ñun tam. Kon sont des nettoyeurs des fleuves.
Macha Allah.
Kon
Mais dafa mel ni aussi tamit ñu ñëwaat tuuti par rapport ak tortue yi. Dañuy gis tortue yi nga xam ni ñooy nekk ci géej gi. Mooy yi nga doon expliquer lay maaw yi.
Maaw yi.
Ñoom dafa mel ni amuñuy jafe-jafe yi di dund ci géej bi, mais souvent rek ñoom dañuy gis pourquoi ñoom ñuy ñëw ci tefes bi pour nen foofu te ñoom ñuy dund ci océan bi. Lan mooy waral loolu en général?
Waaw, parce que loolu c'est naturel, parce que nen moom il faut nga sul ko ci suuf mu doog a éclore. Kooku moom ñoom loolu xam nañ ko. Fu nen tam da tôt ou tard lu mu gudd gudd danañ fa ñëwaat pour jegeñ si ko. Loolu xam nañ ko. Léegi nag le problème mooy que ni gars yi dañ leen di napp des fois. Bu ñu ñëwee di nen si, ku bu fekkee ni ku nen si doo delluwaat, kooku musiba la. Il faut une surveillance boo xam ne nii day gën a tar, parce que ñoom ci plage rek la ñuy nene. Kooku moom c'est naturel, ci plage bi la, suuf si la ñuy ñëw dox ci lu sori ba génn nen suul, après nag duggaat.
Lii ban croco la?
Bon, croco bi, pour nga xam, il faut gannaaw gi doo ko mën a xam, il faut nga jàkkaarloog moom. En tout cas su fekkee ne jàkkaarloo nga crocodile, mu tëj mâchoire yi ngay gis bëñ yi, c'est le crocodile du Nil. Su fekkee ni tëj na mâchoire yi ngay gisoo benn bëñ, kooku c'est le caïman.
Bii?
Voilà, c'est le caïman.
Bii caïman la quoi.
Waaw, kii caïman la. Bu ngebee gisoo benn bëñ, caïman la. Bu fekkee ni yaa ngi gis bëñ yi, kooku c'est le crocodile du Nil. Voilà, il peut atteindre 7 mètres de long, il peut avoir 1200 kilos comme poids. Juróom-ñaari muscle nag la am ci ngaam yi, 7 muscles. Benn bi daf koy ubbee, mais bu tëjee ak six yi comme étau la. Lu mu mën a doon, bu doon fas la sax, bëñ yi dana daje, dana ko yóbbu ci ndox mi. Voilà, moom nag il peut attendre, mën na toog weer du lekk, mais tôt ou tard xam na ni ndox moom c'est la vie. Voilà, kii bu fekkee ni géej la moom, kooku alligator moo ci nekk. Alligator.
D'accord, bu fekkee ci géej.
Kooku mâchoire bi dafa gudd ba pare am benn bul ca catu bakkan ya.
Yooyu ñooy alligator.
Waaw, ñoom ñooy alligator.
Mais fii crocodile du Nil la ñu am.
Crocodile du Nil rek la ñu am fii. Fii crocodile du Nil moo fi am.
En général aussi tamit dañuy gis ni ñoom ñi nga des fois ñoom dañuy nekk prédateur. Maanaam ci mala yi nga xam ni dañuy ñëw di naan si ci ndox bi, croco yi dañu leen di jàpp facilement. Mais dañuy gis aussi tamit mala yooyu aussi tamit dañuy ñëw ci biir dex bi jàpp des fois croco yi génne leen.
Bon, c'est très rare. Xam naa le python de Seba daal moom laa fi gis. Parce que le python de Seba moom, su fekkee ni ficelé na les mâchoires du crocodile, yeew na ko. Yeew na ko. Instant boobu python de Seba bi mun na wan na crocodile bi, wala anaconda bi mun na wan na crocodile bi. Foofu ku njëkk attaqué rek mooy gagné. Su fekkee ni crocodile bi ak mâchoire yi njëkk naa nëpp python de Seba bi, crocodile bi mooy gagné. Parce que moo njëkk a pincé, parce que six muscles lay tëjee. Mais comme benn muscle lay tijjee, bu ko yeew bi ficelé benn muscle bi rek.
Dootul mën a Kon yeneen six yi, le fait que muy tëj moo tax moom bu jàppee rek.
dootul mën a tijjee. Bu jàppee c'est fini, bu jàppee c'est fini. Lu ci bari bari bu jàppee jeex na, six muscles yi lay tëjee. Mais nag bu ko yeew, par exemple yeew bu mag bu ko ficelee, duutu mën a yëkkati parce que benn muscle rek mooy ubbi. Mooy ubbi ngaam yi en ce moment. Bu ko najee, naj ko, naj ko, daw dana ko mën a avaler. Dana ko mën a wan.
Waaw, fii yaa ngi gis ga mi ngi kii ak gaynde yi.
Waaw.
En général dañuy wax ni croco moom aussi tamit condition physique am bariwul.
10 minutes. 10 minutes la condition physique am di durer, parce que moom bu génnee ci suuf dooleem wàññiku na. Ndox dooleem, force am yëpp ci biir ndox mi la.
Moo tax lu mën a xew dafay gaaw dem xaar la ci biir ndox mi, def camouflage. Léegi nag bu mala yi ñëwee di naan si nag, foofu la leen di jàppee. Bu jàppee nag yóbbu ci ndox mi, parce que bu jàppee day enroulé wu, day wëlbatiku. Chair membre bu mu jàpp rek daf koy dagg. Da koy dagg doog a daggaat.
Yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ak reptiles yi, en général boo leen nekk waree jël benn croco war ko déplacer, yan matuwaay lay laaj ak ay kii organisation?
Waaw, crocodile pour déplacer ko jafewul. Il faut ngeen nekk, bu fekkee bu mag la, il faut ngeen nekk cinq personnes minimum. Bon, le début da nga koy piéger ak corde. Da nga koy piéger ak corde, nga def benn nœud, lancer ko ak benn bant, ji ma jàpp benn membre am. Boo ko jàppee nga xëcc ko, dafay révolter. Comme condition physique am 10 minutes la. Bu révolté, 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 révolté 10 minutes, léegi nag ngeen nekk cinq personnes, ngeen génne ko ci biir ndox mi. Bu ngeen ko génnee ba mu génn ci ndox mi ne ci suuf si, foofu dutu am doole. Léegi nag les reptiles ñoom buñ gisul rek, buñ gisul dañ naan tekk. Léegi nag foofu da ngay am benn serviette bu ñuul boo xam ni c'est pas transparent. Nga sànni ko ci bët yi. Boo ko sànnee ci bët yi, comme révolté woon na fële ba sonn, amatul sax force bu mu dóoree genn bi. Léegi te benn muscle lay ubbee ngaam yi, toujours benn muscle mooy ubbi. Léegi nag boo ko doxee gannaaw fekk muur nga bët yi, da ngay jël sa loxo rek teg ko ci mâchoire bi. Lu mu rëy rëy, boo ko tegee ci mâchoire bi, benn muscle boobu yow yaa ko ëpp doole. Nga jël scotch, scotché ko. Fekk nag préparé nga fi nga ko war a yóbbu. Fi nga ko war a yóbbu, keesu weñ la war a doon en fer avec des grilles. Léegi nga takk corde ci ñaari tànk gannaaw yi, ñaari tànk gannaaw yi da nga koy aj ci kaw. Relier leen ci kaw. Lu mën a daje, mais corde moo koy mottali. Ñaari tànk kanam yi nga relier leen ci kaw. Léegi biir bi tàmp ci suuf. Léegi nag nga xëcc ko mu duggee geen bi ci kees bi nga koy dugal. Geen bi dugg. Porte bi nga xam ni moom boo demee ba fa nga koy yóbbu, porte boobu noonu porte buy glisser la war a nekk, di yéeg ak a wàcc. Boo demee ba nga jublu fi nga ko war a yóbbu nag, ba ci ndox mi fi nga ko war a yóbbu noonu, da nga yéeg ci kaw kees gi nga ko teg, li nga yëkkati porte bi.
Bàyyi ko mu dem.
Waaw, nga yëkkati porte bi, fekk détaché nan les pieds, da ngay gis mu glissé, mu glissé dem. Noonu la ñuy transporter.
Ñoom aussi tamit dañuy nen te.
Waaw, ñoom dañuy creuser di nen comme les tortues. Dañuy gas buñ toogee ba jant bi, tortue moom amul jant fenk wala jant so, moom fu ko nen fekk rek mun na creuser di nen nii. Mais bu dee les crocodiles, ñoom dañuy nekk ba gisatuñ jant bi, ñu commencé creuser nag nen, daal di suul, di ko surveiller nag. Dañ koy surveiller parce que foofu seen compte la, parce que ñoom naturellement xam nañ ni y a les varans, ñu varans yi ñoom ñooy détecter ak seen langue, parce que varan aussi dafa am ñaari antenne ci làmmiñ bi.
Yi ay petit kii la, croco.
Voilà, yii ay petit croco yu am ay naissance lan, gis nga ko, ñu ngi doog a génn.
Ñoom avant muy éclore ne ni dina def ñaata mois?
2 mois et demi.
2 mois et demi, comme les tortues quoi.
Daal di jooy, day sab. Bu sabee nag affaire bi dem, fekk yaay ji mi ngi à côté. Tant que naissance amul, yaay ji moom du jógee foofu. Même mâle bi dana koy dimbali ci surveillance bi sax. Boo demee soo fa laalee bant, da ngay gis mu jógee ca ndox ma ñëw attaqué bant boobu noonu. Parce que en général varans yi ñoom ñooy dem di déterrer les œufs des crocodiles et les œufs des tortues.
Di ko naan quoi.
Di ko naan, waaw. Parce que ñoom seen catu làmmiñ dafa am ab détecteur boo xam ni foo suul nen yi rek, danañ xam fi ko suul.
Varan ngi nii.
Waa, gis nga varan bi mooy ñëw noonu, day détecté, dana ko xeeñtu ba xam ni fii la. Des fois nag su fa yaay ji nekkee dàq ko. Voilà, moo tax toujours surveillance. Gis nga ñoom noonu la ñuy def. Les varans, Yàlla daf leen a may seen catu làmmiñ dañoo am, ils ont deux antennes. Deux antennes yooyu, antenne droite bi mooy poser la question là où se trouvent les œufs. Bu dugalee ci biir bopp bi rek, antenne gauche bi jox ko réponse bi, muy avancer, di génne làmmiñ bi, di dugalaat, di avancer. Noonu lay def ba xam fi jësig bi suul nen yi. Mu sulli ko naan ko. Léegi nag jësig bi naturellement xam na ni fii am na yeneen i prédateurs yi nen, moom itam muy surveiller fi nga xam ni fi la suul nen yi.
Ah, macha Allah.
Oui. Loolu mooy seen mode de vie.
Waxtaan bi am na solo. Fallou Gueye, di la jaajëfal vraiment, di kontaan sa teewaay bu baax a baax fii tey. Xam naa rek li ñuy cërale woon ci waxtu daanaka jeex na. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo. Ba beneen yoon, incha Allah.
Voilà, waaw, tàggatoo bi di gërëm kuréelu RTS gi yëpp. Thiam, di la gërëm yow itam, Mamadou Amadou Thiam, parce que ruq bu ne yaa ngi fay dugg. Ah, xam naa da dugg di jëli ay nit pour ñu wax ci mala yi, relation diggante, pour ñu toppatoo mala yi. Vraiment loolu c'est à saluer. Di ñaan itam ñi nga xam ni seen kuréel sax na ci, jëm na ci wàllu mala yi, ñu gën a takku, gën a fexe mala yi bañ a naax saay. Waaw, parce que vraiment Bu dee wàllu environnement la, bu dee wàllu élevage la, kenn ku ci nekk na nga xam ni jiit ba ndaw sax yow yaay responsable am. Nga saytu ko, di ko toppatoo. Surtout benn affaire ci am danaa ko wax, xam naa temps bi kii na mooy.
Allez-y, allez-y.
Mooy àll bi. Des fois état des lieux jar naa xool, parce que jël benn àll, ay mala dëkkoon fa pendant 25 ans, parce que les serpents dañuy dund de 30 à 40 ans. Ay tortue nekkoon fa, ay jiit nekkoon fa. Nga ñëw rek ànd ak ñëw sa caterpillar, rëdd, samp say poteau, ñëw ñoo ñépp nga déloger leen. Ñëw tabax fa la nga fay tabax, noonu nga seen suuf. Waaw, noonu war nañ fa yóbbu ay nit ñu saytu ko, mala bu fa nekk ñu déloger ko. Ràcc beneen àll dem yóbbu leen fa ñu dund fa.
Sans autant ñu rey leen.
Sans autant ñu rey leen, loolu mooy yoon. L'état des lieux.
Service boobu mi ngi fi.
nañ koy Voilà.
Nañ ciy bàyyi xel.
Nañ koy seet, nañuy seet bala ñoo ñëw di indi ay caterpillar di kii, nañ seet mala yu sew ya fa doon dund, parce que ci lañ bokk. Voilà, te nag am na yoo xam ne nii yemuñu daal. Mun nga éliminer benn jiit nii rek mu def benn réaction loo xam ne nii ci am réew kenn du xam nu mu demee. Kon nag luñ ci mën nañ koy def ci di leen déloger avant d'utiliser leur place.
D'accord.
Voilà.
Macha Allah, di kontaan ci yow Fallou Gueye, di jaajëfal téléspectateur RTS 2 yi nga xam ni ñoo doon seetaan seen émission Jotaayu Jur gi. Tey Fallou Gueye lañ fi dalaloon, doon waxtaan ci li nga xam ni mooy reptile, rawatina reptile bi ñuy wax monade. Waaye ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ba mardi incha Allah. Jaa ngeen jëf, merci.
Jërëjëf Thiam.